Ci gaynde gu wéet gu ñu dàq ci mbooloom, bés bu nekk mbirum dundu ak dee la. Ndegam amul mbooloo mu ko jàppale, jàmbaar jii di wees 200 kilo, boppam rekk la yaakaar. Am na 6 fan lekkul. Xiif baa ngi koy rey. Ci soriwaay bu néew, am na baral bu rëcc ci mbooloomam. Lii mooy mbakkam mu mujj. Waaye su juumoo tuuti rekk, dundam ba rëcc. Rabbkat bu mag bi dafay mel ni kër. Ngelaw li dafay jëm ci kanamam, loolu tax settam bu jàll. Dafay ruuxu ci nooy, di nëbbu ci ñax mu xonk mi. Yëngu bu nekk daf ko natt bu baax. Mu ngi jege. 50 net, 40, 30. Jege na ko torop. Baral bi yëkkati na noppam, waaye xar na yàq. Gaynde gi génne na dooleem ju yéeme, di daw lu tollu ci 50 kilomet ci waxtu wu gàtt. Mu ngi koy dab. Daw bi du yàgg. Daan bi dafa metti lool. Mu jàpp bat bi ba mu dëgër, dokk noxi bi ba dundam dakk. Xeex bi jeex na. Kàddu yépp noppi ci àll bi. Tey jii, buur ju ñu folli woon am na ndamu dundaat, ba mu xiifaat,